Di ay kaamil ngir ñaanal way dawlu yi nga xam ne ña nga ca diwaan boobule tëdd, ak waay feebar yi nga xam ne yaram yu sutante leen fa bàyyi, suñ borom fëggaat seen bopp. Nee na it ki yor kàddu mbootaay gi dana biral li nga xam ne moo di programme bi. Bu loolu jàllee, toftal ca nag ca kàddu taaw ya ndeysaan. Bu loolu weesoo, danañ fa amal conférence bu mucc ayib ndeysaan, nga xam ne dafay ànd ak exposition ci wàllu cosaan. Gannaaw nag saako moom bu ca dara nekkul du taxaw. Mbokk yi, bu 14 heures jotee jàpp 15 heures, danañ fa jéem a tasaare li nga xam ne moo di bernde yi, mu ànd ak li nga xam ne moo di julli tusbaar gi. Mbokk yi, bu ñu noppee, saafantikoo ak seen mbokki bopp yi te jéem a yëkkatiwaat jotaay bi ba déwén ci kàttanu borom bi. Waaye nag mi ngi wax ne mbokk yi, duñ def lu muy waat ci seen mbokki bopp, rawatina section yi nga xam ne moom lañ nam ma tudd, dooree ko ci section Dakar ak Thiès, fàtte wuñ section Kaolack ba ci section Buudi Saaxo, section Mbay Awa ba jàpp section Fuuta, dellu di ca woo section Gati Melax ba jàpp section Dabal Ngeer, di ca woo section Dabal Afe ba jàpp section Thiamène. Mbokk yi, rawatina nag waa diaspora yi nga xam ne seen mbokki bopp lañ.